Kon xarnu bu njëkk bi mooy xarnu yonent bi. Ci seen dégg-dégg mooy xarnu bu njëkk mooy zamaanu nubuwa, xarnu ñaareel mooy zamaanu wilaaya, xarnu ñetteel mooy zamaanu xilaafa. Li leen nax nag mooy ñoom ci zamaanu xilaafa lañ bokk. Kon yaakaar naa su fekkoon am nañ mëdët di am dégg-dégg, wax bii du génn, parce que seen waa ji ci biir xilaafa la bokk. Te xarnu ñeenteel bi ca comme ni dégg-dégg bi ñu ci bëgg a indi ma nga ca gannaaw. Yaakaar naa ne gannaaw bu leen Yàlla weeree bañ, Yàlla ne dama leen doon kii rek ba ngeen génn rek, moo xam leen ne leen ci dégg baaxul. Léegi nag kon su ko defee beneen mbir bi ci tegu mu ne lim koy layee mooy Muhammadu Amdati, Muhammadul Wasari, ana tufayli wam ni musamma, nga xam ne da ciy génnee ñeent: Muhammadu Amdati benn, Muhammadul Wasari ñaar, ana tufayli ñett, wam ni musamma ñeent. Bu waa tamit du wér. Muhammadu Hamdati ñaar la. Muhammad mooy sama sukkandikuwaay. Muhammad tang fa ak jaam bi nga xam ne Muhammad mooy sukkandikuwaay, nga am ñaar. Muhammadul Wasari, Muhammad mooy sama wéeduwaay, ñaataa fa nekk? Ñaar. Muhammad ak ki wéedu ci moom. Ana tufayli yëhu, maa ngi xaaraan ci yenent bi. Ba tey ñaara fa nekk, yenent bi ak kii xaaraan ci moom, muy ñaata? Boo ko boolee kat yi muy ñaata? Muy ñaata? Six. Wat nii musamma, baay ji ak doom ji ak turandoor bi, muy ñaata? Muy ñaata? Trois. Trois plus six, neuf. Kon su déggoon bay bi du ko indi. Waaye nag Yàlla dafay indi yàqkat yi ba pare soog a indi defarkat yi. Yàlla dafay indi lijjantikat, lëjëlkat yi, ne leen génn leen lëjël, soo ko wax ne génnal lijjanti. Allazina yuslihuuna isaa afsada naas, ñi nga xam ne ñooy defar li nit ñi yàq. Bayti bi waa xadara boobu gàmm bu jot boo leen dégloo da nga dégg ñu koy am. Am na beneen dégg-dégg nag buñ ciy génnee, parce que seen waa ji mooy bugg a nekk liir bi. Moo tax ngay dégg gàmm Medina ñu ne ku gàmmoowut fii amul gàmm, maanaam ku gàmmoowut seen tànt bi, parce que ñoom ni ñu réglé bayti bàyyi seen waa ji mooy liir bi juddu. Yàlla dogal na moom Barham la tuddee boppam, te yonent bi ay turam Barham bokku ci. Kon wam ni musamma moom du baax. Voilà, yonent bi ay turam amul Barham, te moom def na ba tuddee na boppam Barham ba pare, xanaa mu sansaat fan yi, comme moom day sans tur rek. Léegi nag mu ne Muhammadu Amdati, mu def ko benn, mu ne mooy baay ji. Déglu leen bu baax, xam nga góor ak baay du benn. Muhammadu Wasari mu def ko yaay ji, yaay ji mooy jigéen ji. Góor ak yaay du benn. Anaatu fay léew mu def ko ëmb bi. Léegi nag su ko defee yaay ji, baay ji kum si jublu mooy yeneen, yaay ji kum si jublu mooy Seex Tijaan. Léegi ëmb bi kum si jublu mooy Baay Ñas. Léegi nag moom fu mu bëgg a toog mooy ci liir ba. Kon da ngay gis ne bayti bi kan mooy moomee gàmmu? Mooy liir bi. Du yaay ji la ñuy màggal, du baay ji la ñuy màggal, du ëmb bi la ñuy màggal, waaye liir bi la ñuy màggal. Te moom bayti baay da koy firee nu mu neexee, waaye nu mu neexee kan moom ni mu ko neexee. Léegi nag su ko defee kon da ngay gis ne góor lan moo tax ñu owee ko baay? Dafa am doom moo tax. Ku amul doom du nga owee baay, n'est-ce pas? Ah, yaay su taxutoon a ëmb danañ ko owee yaay. Jigéen bu ëmb dana nekk yaay. Kon su ko defee ëmb mën na ko tàqale jigéen. Léegi nag mu jël baay def ko yenentu, jox ko góor ak baay, ñëw si Cheikh Tidiane def ko jigéen waaye defu ko yaay. Parce que bu dee ëmb bi du Seexu Tijaan, kon Seexu Tijaan jigéen la waaye du yaay, dafay jaase. Jigéen nag mooy unsa ci arab. Bu ma ne bu ëmbee lañ koy tuddee ummu.
Góor mooy zakar ci arab. Bu amee mënee am doom lañ koy tuddee baay. Kon su ko defee Cheikh yenentu góor la, baay la, waaye Cheikh Tidiane jigéen la, waaye du yaay, parce que soo ko tàqalee ëmb bi rek nekkatul yaay. Kon li wéroon mooy baay, yaay, doom. Nga ne baay mooy yonent Yàlla Muhammad, yaay mooy Cheikh Tidiane, doom ji mooy baay. Lii mooy wér ci bakkan, maanaam lii mooy li nga xam ne amul bakkan. Baay ak yaay bu jaxasoo, doom mooy génn, n'est-ce pas? Léegi nag su ko defee nag, kon su ko defee bëggul Baay Ñas nekk doom ji, li mu bëgg mooy mu nekk doom ji moom. Lii mooy affaire. Su ko defee waa Medina yëpp dégg muy woy bay ci ñaan kii dafa bëgg bàyyi, mu naan Mamadou Humdati, gars yi di yuxu, Mamadou Wasali, gars yi di yuxu, Anaatu Bayli yo, gars yi di yuxu, wam ni Musamma, ñu naan kii dafa bëgg bàyyi, dañuy tëri bayti bàyyi, dañoo mokkal bayti bàyyi. Ndekete yoo daf leen di nax, ci boppam la ne. Léegi nag mu ne Baye Niass mooy ëmb bi. Léegi Baye Niass mooy liir bi ñu ëmb wala mooy ëmb bi? Xaamil mooy ki ëmb, mooy jigéen bi, kon mooy Cheikh Tidiane. Kon benn Baye Niass moom ki ëmb rek la mën a nekk. Waaye léegi su ko defee Baye Niass moom du am cër ci gàmmu bi. Léegi nag kon il faut que mu jël Baye Niass def ko ëmb bi, donte xam-xam du ko nangu, naturel du ko nangu, dara du ko nangu. Yaay kenn mënu koo tàqaleeg ëmb, ëmb moo tax mu nekk yaay. Léegi nag su ko defee mu ne Baye Niass mooy ëmb bi. Léegi nag ana tufay li yow maa ngi xaar. Léegi nag mu nekk 9 weer, liir dañ koy ëmb 9 weer. Léegi nag kon baay ji mooy islam, yaay ji mooy iman, ëmb bi mooy ihsaan. Léegi nag su ko defee mu jël léegi 9 weer yi dawal ko ci tawba, istiqaama, taqwa. Dégg nga rek de, tawba, istiqaama, taqwa. Léegi tawba mooy yonent Yàlla Ibrahima, istiqaama mooy yonent Yàlla Moussa, taqwa mooy yonent Yàlla Isa. Déglu leen baax de, ñeent ñett ñii ñëpp ay weer lañ, ay fan lañ, maanaam 12 fan lay tamis, 12 fan yi. Ahlan bi yow mi dégg nga, ahlan bi layli isna ashar, 12 fan léegi lay jël. Léegi dafay def bés bu njëkk daf koy def islam di yonent Yàlla Muhammad di bàyyi, bésu ñaareel mu def ko iman di Cheikh Tidiane di yaay ji, bésu ñetteel mu def ko ihsaan di Baye Niass di ëmb bi. Léegi nag mu des 9 jours. Léegi 9 jours yi mu def ko Ibrahima. Léegi yow ma lay laaj, jour bu njëkk bi, 9 jours yi, jour bu njëkk bi daf ko def tawba di Ibrahima. Waaye léegi Ibrahima après yenentu la ñëw wala avant yenentu? Yonentu Yàlla Ibrahima après yenentu la ñëw ak Cheikh Tidiane ak Baye, ndax bés bu njëkk boo ko defee yenentu, bésu ñaare nga def ko Cheikh Tidiane, bésu ñetteel nga def ko Cheikh Ibrahima, bésu ñeenteel di Ibrahima. Kon Ibrahima gannaaw Baye la ñëw. Ah, kon nga xam ne waa ji jëfandikoo wul xel, amul xel. Léegi bésu ñett, bésu beneen bés, bésu juróomeel bi mu def ko ki nga xam ne mooy Moussa di istiqaama, ba ca topp mu def ko taqwa, Isa di taqwa. Foofu tamit dafay juum. Islam ndax tawba moo ko njëkk wala islam moo njëkk tawba? Ndax iman moo njëkk tawba wala tawba ko njëkk? Ndax ihsaan moo njëkk tawba wala tawba ko njëkk? Parce que tawba gannaaw islam, iman, ihsaan la ñëw. Beneen bi xam-xam du ko mën a nangu, xam nga lu tax? Mooy islam boo ko defee bés 24 heures la, te islam dafa ëmb ñett. Nga def tawba 24 heures, est-ce que tawba ak islam dañ leen di tollale? Parce que islam dafa ëmb ñetti maqaama, nga jox ko bés 24 heures. Kon boo ñëwee si tawba, tawba du mën a mat bés, da ngay xaaj bés bi ñetti xaaj. Benn xaaj bi nga jox ko tawba, beneen xaaj bi nga jox ko istiqaama, beneen xaaj bi nga jox ko taqwa. Parce que manazilu islam mooy tawba, istiqaama, taqwa. Kon su ko defee foofu xam-xam nangu. Léegi pour ñu waaxu rek, 9 jours yi mu def ko tawba, istiqaama, taqwa, muy Ibrahima, Moussa, Isa, sidqu, ixlaas, tumaani na yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahima. Déglul de, maanaam islam mooy bàyyi di bés bu njëkk.
Mu di yenent. Waaye tamit sidqu, dégg nga, mooy yonent Yàlla Muhammad tamit, maanaam yenent bi ñaari bés la am. Maanaam yonent Yàlla Muhammad bàyyi la ba pare weer la. Seexu Tijaan bàyyi la, weer la. Cheikh Ibrahim bàyyi la, weer la. Est-ce que li xam-xam nag moom? Muy ñetti weer, muy ñeenti weer, muy yeneen ñetti weer yi, muy juróom benn weer. Léegi mu tëjee ko naas yi, mahdi yu insi yi ñuy weer. Léegi 9 jours yi jeex. Léegi nag moom mooy liir bi. Liir bi fu mu taxaw nag fii? Islam, iman, ihsan, tawba, istiqaama, taqwa, sidq, ixlaas, tumaanina, muraqaba, musaada, maarifa. Léegi liir bi fu mu taxaw? Léegi liir bi mooy kan? Bu dee ihsaan, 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 dégg nga, moom mooy maarifa, te mooy fan bu mujj bi. Islaamu ihsaan, imaanu ihsaan, ihsaanu ihsaan. Te jox nañ ko Isa ba pare, te mooy maarifa. Kon lu tax maarifa bàyyi ko Isa? Léegi nag bi nga xamee ne léegi nag juróom benn, juróom-ñeenti fan yi, 12 fan yi jeex na. Léegi nag te yonent bi 12 fan la juddu. Mu ne Baye Niass nee na, mu ne Baye Niass nee na yonent bi juddul 12 fan, 13 fan la judd. Pour moom mën a nekk nag léegi 13 fan bi. Li mooy secret bi. Te Medina Baye lu ñuy gàmm, 13 fan wala 12 fan? 12 fan. Baye Niass lu mu daan gàmm? Léegi moom lu muy gàmm? Ah, léegi nee nañ ko mu gàmm 13 fan rek ñu ko. Léegi nag pour mu am bëgg-bëggam, il faut que mu tuumaal Baye Niass. Nan lay tuumaalee Baye Niass? Daf ne Baye Niass nee na fi yawmil isnayni ismada yebun adadan. Bésu altine la yonent juddu ba 12 fan yi weesoo ci lim. Léegi nag lii mooy problème am, lan lay firi? Te gis nga bayit bii 2007 su ma jumut wala 2009, ba muy dal Medina Baye ca côté armée la si buntu kër Mbay la wax laa ko njëkk dégg mu wax ko di ko yàq. Bi maanaam 2007 ba léegi mu ngi yàq bayit bi. 2007 ba léegi. Vidéo yi yaakaar naa mu ngi YouTube, suñ ma déggul supprimer ko. Kon nag ku ko bëgg a seetaan, gaawal, booy seetaan vidéo bi rek gaawal dem YouTube. Gars yi nag fi ne nii vidéo bu ma waxee ñu ne gaaw leen supprimer ko gaaw. Léegi nag kon su ko defee bàyyi def na fi yawmil isnayni, bésu altina, ba nga xamee ne 12 fan yi weesu na si lim. Loolu nag mooy problème bi. Naka la ñuy déggee waxu Baye bi? Te Baye Niass jubluwu ci 12 fan yi jeex na, waaye 12 fan yi weesu na ci lim. Loolu mooy lan? Xam nga bés ñaari xaaj rek lay daw. Bés dafay daw ci xamari wala mu daw ci samsiya. Exemple ci tubaab, boo demee fi nga xam ne fa montre fa la ne, montre bii ñu branché fa mu ne, boo demee 1 heure ci ñoom mooy 7 heures ci suba, pour nga xam. Waaye comme ñun ak ñoom bokk dañoo sore, moo tax 1 heure ca ñoom mooy diggu guddi ci ñun. Léegi loolu moo tax tey buñ ne tey la le 27, exemple, tey la, buñ ne tey la avant timis, ñu ngi nekkoon ci le 27. Buñ demee ba minuit jot, montre yi dañuy bind 29. Kon lim bi léegi weesu na, waaye est-ce que 29 jeex na? Ah, lim bi weesu na waaye 29 jeexul. Bàyyi ne ismada yebun adadan, lim bi moom wéy na waaye bés bi wéyul. Lim bi 12 fan bi, 12 yi ñu bind ko ci montre bi, loolu moom wéy na, bind ko ci calendrier bi, wéy na. Tey la le 12, loolu wéy na, waaye le 12 nag jeexagul, yonent bi juddoogul. Léegi nag bu dee bés ci xamariyatu, bu guddi gi jeexee jotee rek, bu ñuy nodd timis rek, dañ naan la guddig ajuma, guddig samedi. Léegi nag kon suñu nodd timis rek, léegi dañ naan 12 fan wéy na. Léegi ñu ngi séntu 13 fan suba. Su boobaa kon 12 fan wéy na, waaye nag yonent bi juddoogul. Buñ demee ba ca njël ca fajar ga, guddi gi di jeex, bëccëg gi di ñëw, ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di judd. Léegi nag moom waxu Baay bii la comprendre, mu ne Baay Ñas nee na bu 12 fan yi jeexee ci la yonent bi judd ca 13 fan.
Seetlul ma lii nag, 2007 ba léegi xalifa Yàlla baa ngi ko yàq. 2007 ba léegi. Lan la ci jublu nag mooy mu nekk 13 fan bi, waaye daa jum. Soo nekkee 13 fan bi, léegi kuy liir bi? Léegi boo nekkee 13 fan, léegi kuy liir bi? Boo nekkee liir bi, kuy 13 fan? Kon da ngay xam ne jaamu Yàlla bi xamul li muy wax. Loolu nag la Cheikh mii doon isaara wala Cerno mu ne Cheikh nag li muy isaara mooy Muhammadu Umdati mooy bàyyi, Muhammadu Wasari mooy yaay, ana tufayli yow mooy ëmb bi. Léegi nag juróom-ñeenti weer yi, bàyyi ji mooy islam, yaay ji mooy iman, ëmb bi mooy ihsaan. Juróom-ñeenti weer yi nag mooy Ibrahima, Moussa, Isa, yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim, dégg nga, Naas bi Mahdi Isa. Léegi moom mooy wab nii musamma, mooy doom ji. Lu mu si jublu nag mooy bàyyi dafa wax ne anna sulo qabla jas koy jàpp wa ba anna al maarifa qabla al mahjub, anna al abda qabla al maarifa mahjub, wa rujuu ila tawba ba'da al maarifa wa suluk fil jas bi. Jaam bi avant xam Yàlla, avant mu yegg ci maarifa, mahjub la, waaye gannaaw bu mu yeggee ci maarifa ba nekk aarif, mu delluwaat dem tuubi. Su boobaa loolu mooy suluk ci jas bi. Léegi nag comme léegi islam, iman, ihsan amul si cër, tawba, istiqaama, taqwa gisul boppam, mu sidqu, ixlaas, tumaan na gisul boppam, muraqaba, musaada, maarifa gisul ci boppam. Léegi nag dafay jël waru jox ila tawba. Ah, te boo jëlee waru jox ila tawba, doo jël 13 fan, da ngay jël léegi nag, dégg nga, weer wi nga xam ne moo tëj rab yi ubbeeku, fan bu mujj ba ca ngay dellu, parce que mooy tawba. Wala nga dellu ci ñeenteelu fan tawba ba nga joxoon Ibrahima, nga delluwaat ci Ibrahima. Kon subaa lu tax mooy def 12 fan? Léegi nag su ko defee nag wab nii musamma, sama doom ji yonent bi laa ko tuddee, moom moo bëgg a nekk liir bi léegi. Moo tax ñoom ñuy wax ne ku gàmmoo suñu tànt bi, dégg nga, fanaanoo ak yonent bi. Waaye nag problème ci moom mooy liir bi yonent bi la ko bàyyi tuddee, te moom Barham la tudd, te Barham bokk ci turu yonent bi. Barham moom ci turu taw ba la bokk. Ah, te bàyyi moom doomam yëpp yonent bi la leen tuddee. Kon su ko defee da ngay gis ne loolu problème la. Beneen bi it waratoon a jël tawba. Xam nga lu tax? Mooy moom nee na mooy Yàlla, te tawba du Yàlla. Dafa am lu ñuy wax taib ak tawba ak tawaab. Taib mooy kii tuub, tawba mooy tuub bi, tawaab mooy kii jéggale tuub. Te moom nee na mooy Yàlla. Kon est-ce que waru ñëw ila tawba du ko jox keneen? Waru ñëw ila tawba moom du mën a nekk moom. Kon da ngay gis ne dëgg-dëgg ay ata ngi nii mu ngi lëre pii bi di leen nax, di leen gëmloo ne dafay dem ba Medina Baye, mu gëmloo taalibe bi ne leen ku bàyyiwu tànt bee ñëw ci tànt bii amoo gàmm. Léegi nag loolu lay dawal ci Fatiha. Nan la koy dawale ci Fatiha? Déglu leen bu baax. Bismillahi rahmani rahim. Rahim yi alhamdulillahi rabbil alamin, rahmani rahim, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dégg nga, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Muy 12. Su ko defee boo ñëwee ci wala daalin na nga delluwaat ca taw ba. Kon foo jëm? Fan mooy taw ba léegi? Parce que dafa am bismi mooy islam, Allahu mooy iman, bismillah mooy islam. Parce que xam nga bu dee càkkaay dafay bismillahi, bismi mooy zaat, Allahu mooy xaqatu muhammadiya. Waaye nag bu ñëwee ci islam, bu ñëwee ci maqaama din, zaat ak xaqatu muhammadiya daf ko def benn. Luy sa dalil? Ah, soo amoon xam-xam sax day wax Allahu mooy islam, léegi bismillah yi nag mooy diine ji wala mooy borom diine ji. Waaye amul tamit. Léegi nag bismillah yi mooy islam, rahmaani mooy iman, rahim mooy ihsaan. Léegi nag alhamdulilah rabbil alamin, fii du wax al bidaaya nihaaya, fii moom bidaaya du fi nihaaya. Fii moom day départ rek génn foofu ne alhamdulilah rabbil alamin. Dégg nga, mooy taw ba. Léegi nag bàyyi mu ne boo demee ba wala daalin delluwaat alhamdulilah rabbil alamin, kon waxu demal amin. Kon su ko defee nii la koy naxaatee ne gàmmu kon mu ngi ci Fatiha. Dégg nga, 12 fan mu ngi ci Fatiha. Ku ñëw ci àdduna bi xamee ko, te ku xameewul nii xamoo lan mooy dëgg-dëgg gàmmu. Kon ñoom xamuñ lan mooy gàmmu.
Kon ñoom xamuñ lan mooy dëgg-dëgg gàmm. Kon su ko defee loolu la jaam Yàlla bii leen lépp ci Muhammadun humdati Muhammadun wasari. Te boo jëlee bayti bàyyi neuf ngay am ci bayti bi rek, neuf ngay am. Muhammadu humdati deux, Muhammadu wasari ñaar, ana tufaylihu ñaar, wam ni musammaahu ñett. Beneen bi moom tuddeewuñ ko yenentu, moom Barham la tudd. Bàyyi nag doomam yi amu kenn ku ci tudd Barham. Kon su ko defee lu waay di uyoo lu loolu la ñu wax. Léegi yow ni xalifa Yàlla ngay uyoo doo ko niru, yenentu ngay uyoo doo ko niru. Buñ la seetee ci mboolem seetuwaay yi dangay gis ne li nga wax yépp baxee ko ci Yàlla, sa bànneexu bakkan la baxee ko. Te yenentu bi wa maa yantiqu anil hawaa, du wax ci bànneexu bakkanam. Te li ngay xàmmee kuy wax ci bànneexu bakkan ak ku du wax ci bànneexu bakkan mooy xalifaab Yàlla lépp lu mu wax kenn mënu koo teggi. Foofu rek ngay xàmmee kuy wax ci bànneexu bakkanam ak ku waxut ci bànneexu bakkanam. Léegi nag fi ami 66 zahar imaamuna al mahdi wa muntasar, loolu Misri moo ko woy. Atam 66 imaam Mahdi feeñ na, moom lañ doon xaar, loolu Misri wax. Léegi nag waa ji dañ ko laaj question ne ko yéen ki ngeen di wax ne mooy Mahdi ñun xamuñ ko, deful benn yëngatu ci Yàlla, ñun xamuñ ko. Léegi nag mu bëgg a lay loolu, mu indi ñaari lay. Mooy Moussa dafa mébét nekk ci kenn ci xeetu yonent bi, nekk ñëw rek nekk kenn, kenn du ko xam. Ah, te mën naa kalimu laa law kaana mu lay mu teg loolu ci loxo gaa yi ne leen moo tax Mahdi bi mooy Moussa, moo tax Moussa moo ñëw ne meles kenn xamul. Ak wa yu'jibuni sumtu tawil fee new dalwe ala irfan wala xaal muqbil. Waaye Mahdi moom bu ñëwee day liggéey yam loolu arda xissan wa adlan, kon doo ko mën a jox Mahdi. Waaye nag nit boo ko ootee maqaam moom dowul la ñu waxoon ne borom maqaam loolu lay def, du ko mën a def. Loolu mooy problème bi. Léegi nag mu ñëw pour lay loolu, mu ne ki muy wax ne mooy insi bi moom moo ne fi ami sittati wa sittina zahar imaamuna al mahdi wa muntasir Isa bi. Léegi atam 66 la Misri wax, mu ne 66 mooy allahu. Allahu alif gi mooy awwalu xilaafa, laam gi mooy aaxiru xilaafa di naasu yu, beneen laam gi mooy zaahiratu xilaafa di mahdi yu, beneen laam gi mooy baatinu xilaafa di insi wu. Léegi nag bu fekkee da nga def 66 allahu, kon mahdi yi fan la war a feeñ? Ci laamu ñaareel. Kon soo calculé allahu muy 66, kon mahdi yu du feeñ ci 66e bi, te 66 dégg nga ci xaawu allahu la bokk. Maanaam alif bu njëkk yi 1 la, laam gi 30, beneen laam gi 30, boo ko boolee muy 61. Léegi li des mooy 5. Te Misri waxut dégg nga ci 61 bi ca la mahdi yu feeñ, waaye ci 66 bi la feeñ. Kon loolu lu baax. Te Misri waxut ci adadu allahu, Misri dafa wax atu allahu, atu 66 la wax, waxut ci adadu allahu, waxut fi haa'i xurufi allah, waxut fi adadi dégg nga haa'i allah, waxut ñaar yëpp, ci atam 66 la wax. Waaye xoolal ni mu naxee gars yi, xam na ne 66 boo isaabee allahu 66 rek mu ne 66 mooy allahu. Léegi génn leen waxu Misri bi ngeen dem ci adadu allahu. Léegi nag su defee 66 muy allahu, léegi 66 dafay nekk insi bi moo fay taxaw. Léegi nag mu ne kon moom mooy Mahdi bi feeñ gannaaw insi bi. Waaw gars yi, ndax Mahdi bi gannaaw Isa lay feeñ wala avant Isa? Mahdi yu avant Isa lay feeñ. Isa mooy ñëw fekk Mahdi yu, Mahdi yu jiite ko. Loolu la Alxuraan, loolu la Baay wax, loolu la Yonent wax, yusalli bihil Mahdi yaa fawsu ummatin ya ummu taha wa Isa wa alu. Oo na ma taxee mbooloo moo xam ne ñetti imam lañu am, ya ummuhum ñetti imam, muy Mahdi imam la ci ñoom, Isa imam la ci moom, Yonent Yàlla Muhammad imam la ci ñoom. Mbooloo moomu texe nañ. Waa taalee Baay bi wax ne soxla ma Mahdi yu day dugg ci texe gi, wala taalee Baay bi wax soxla ma Isa ndax day dugg ci texe gi? Ah, Baay di def ne kulluhum faaza ne yaa fawza, kulluhum faaza yaa fawza. Kon taalee Baay bi soxla ma Isa, ah, Yonentu nee na lan taxlika Allahu umma ana fi awwaliha wal masihu fi axiriha wal mahdiyu min ahli bayti fi wasatiha. Yàlla du alak xeet mbooloo moo xam ne Man maa ne ci tàmbali maa ba nekk seen imam. Isa tëj ko nekk seen imam. Mahdi mi nga xam ne sama famille la bokk, sérif la, nekk ci seen digg ba, nekk imam. Mbooloo moomu du am. Kon mbooloo mu dul mbooloo mii nag fooy jëm? Yéen too ko wax de. Bàyyi ko indi ci diwaan hadis bàyyi indi na ko. Wala ñu yox si Yàlla ummatan ala fi awliya wa fi axiya wal mahdi min ahli bayt fi wasatiha. Beneen bi mooy mahdi yu sérif lay doon te yow doo sérif. Ah, mahdi yu sérif lay doon te yow doo sérif. Kon su ko defee nga gis ne jaamu Yàlla bi lii lay tax yi ñëpp léegi nag moo tax ñemut a jàkkaarloo man ci xam-xam. Dégg naa ko xadara bële passé mu ne dootu waxati, ndax taalibe Seex Xayri war ñoo xuloo, xuloo wuñ de, dañuy waxtaan. Xuloo maa yow de, bul jaawale affaire. Taalibe Seex Xayri xuloo wuñ, taalibe Baay xuloo wuñ. Ixtilaafu ummati rahma, loolu la yéen wax, uute xeet bi yërmande la. Kon waxal ma wax, su ko defee gaa yi xelaat, gaa yi am xel xelaat. Léegi xul bu ko jàppee xuloo de, man xuloo maa yow, xuloo ma bañu ma la. Xam-xam ngay teg ma xam teg xam-xam gaa yi déglu. Moo tax ma damay rus sax ñu ne taalibe Seex Xayri ñu ngi xuloo. Ah, man de xuloo ma ak yow, kon man taalibe Seex Xayri ngay xuloo, man de xuloo ma ak yow. Kon bee moom nga continuer xuloo ma ak yow, continuer. Dégg naa ko xadara bi passé nag mu ne waxoon naa du ma ñëwaat, waaye léeg-léeg du laaj nga ñoppati, ñoppati, continuer ñoppati bi, continuer, continuer ñoppati. Dagg naa sa wey sànni ko fële, mënatoo ñoppati. Dagg naa sa wey, yow moom doo saxati wey. Léegi nag toog na, instant bi toog mu ne ko maay sa avocat. Waaye léegi nag ngay nekkee avocat, ñu jox la xaalis fay la, sa client ñu teg ko mu taxaw ci kanam baar bi, nga ne su ko defee taalibe Baay yëpp yëpp yaa taxaw, instant bi taxaw nga ne ko man maay sa avocat. Léegi nag man sama bopp jàkkaarloo ak sa client, génnal nga plaidé. Yéen taalibe Baay yëpp na ngeen xam ne moo waxoon ne mooy avocat am. Kon léegi boole waratu am, du moom moo waxoon ne mooy avocat am, kon kay boole waratu am. Léegi nag nekkal avocat rek, wala nga taxaw ne man nekkatuma avocat. Te nekk avocat du la ci génne, ñàkk nekk avocat du la ci génne. Yàlla nag ku yeewu la, te mooy borom yeewu. Dégg naa ne muy wax ne moom dafa muus, waaye muusu. Bu muusoon lii yëpp du ko wax. Waaye lii tegte ne muusul, tey lépp luñ dagg génne ko rek, taalibe mi yi muusoon dugal ko, dana ñàkk muuse di dem génne ko. Te fan yii dafa am problème, xam nga li tax mu am problème? Parce que léegi bu ko gars yi songaan day wax ustaas yi neen da nga lijjantil ma dalil. Te fi ma dugg ak moom léegi ustaas yi mënuñoo wëri dalil. Te léegi bu toogee moom kenn du mën a wëri dalil. Te ku Yàlla yónni nag kenn du la wëral dalil. Te dégg nañ taalib mu ne sëriñ bi oo na ko guddi di ko wax wëral ma nangam. Mu oo kenn beneen muqaddamam mu ne ko sëriñ bi woo na ma léegi ne naa ko wëral nangam. Waaye léegi nag comme yow Yàlla la yónni, ndax yonent bi Ababakar moo ko doon wëral dalil? Ndax yonent bi Omar moo ko doon jox dalil? Ndax yonent bi Ali moo ko doon jox dalil? Ndax yonent bi Isa moo ko doon jox dalil? Ndax Seexu Tijaan Ali Harazim moo ko doon jox dalil? Ndax Seexu Tijaan Ali Tamasini moo ko doon jox dalil? Ndax Seexu Tijaan Ibn Arabi Damraay moo ko doon jox dalil? Ndax Seexu Tijaan Mamadul Masri moo ko doon jox dalil? Ndax Baye Niass Seydi Ali Cissé moo ko doon jox dalil? Ndax Baye Niass Maay Rafaat moo ko doon jox dalil? Ndax Baye Niass Maam Mbaye Mbaye Niass moo ko doon jox dalil? Ndax Baye Niass Seydi Ousmane Ndiaye moo ko doon jox dalil? Ndax Seexul Xayri gaay yi yëpp ànd ak ñoo koy jox dalil? Ma ne lu waay ni ko yoo da koy. Léegi nag waa xadara maa ngi leen di wax ne leen nga xam ne mënatu la dem na bàyyi laajte dalil. Lu waay di uyoo daf koy niru. Na bàyyi laajte dalil. Muqaddam yi tëj leen seen portable. Bu dee waa ji mooy xalifa Yàlla bi léegi tey bu génnee du am lu mu wax. Waaye dajale sa ustaas yi ne leen ku nekk waxal, ku nekk wax ba pare nga dajale wax yi nag neexal ko ba mu neex ne yaa ko génnee. Suñ ñibbee nga ne diw bayti boobu nga wax fii bi yónnee ma ko, yónnee ma ko ci suuf te nga firil ma ko, yónnee ma ko ci suuf te nga firil ma ko. Léegi arrêté yónnee yi, bàyyil gars yi ñuy wax ba pare nga déglu, dajale ko, dajale li kii wax ak li kii wax, génnee ko ba mu rafet nga ne yaa ko wax, arrêté ko. Te sa doom ji sax ba laajat yow toogal sa néeg rek génne say dalil. Comme yow la Yàlla yónni, Te yow yaay ponkal mu mag mi, yow yaay xalifa Yàlla bu mag bi, toogal. Léegi nag yéen taalibe mi, yéen laay jël témoin. Ku mu oo ne leen bayit sangam laa soxla, bu ko jox bayit nag, comme yaay xalifa Yàlla bi, engagé ko, yow la Yàlla yónni. Bu Yàlla yónni lay wax yu ah, Yàlla wax yu Ababacar, Yàlla wax yu Omar, Yàlla wax yu Ousmane, yow yaay xalifa Yàlla bi. Te dégg naa ko ci tafsir, moo na ko maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, ndax lu mu wax da nga utal dalil. Déedéet, loolu baaxul. Li baax mooy wax indi dalil. Léegi nag comme Yàlla la yónni, léegi tëjul nga toog nga wëral sa bopp say dalil. Léegi nag fii la sa ustaas yi di xamee ne daif nga, ku daif. Fii la sa gars yi xamee ne ku daif nga. Nañ la bàyyi sa bopp ñu xool. Une semaine rek ñu bàyyi la sa bopp, danañ xam ne yow ndeke xamoo dara. May wax maan dégg naa arab, yow foo déggee arab? Boo déggoo arab da nga wax ne li zikraka yaxnu ixtisaas ma waddati furuuhi bi jismi taa'iraani taa'iraani. Yow koy déggoo arab, bàyyi dégg arab. Ruu gi mooy naaw ci biir jëmm ji, loolu lu fa indi taa'iraan? Picc muy naaw ci biir kaaf, dégg nga lu fa indi ñaari ñaari naaw? Bàyyi na la sakkanal xaf daa, kaaf gaa ngi dal. Bàyyi na la sakkana, mu ngi dal xas saa kaaf gi, te kaaf ak ruuxu mooy yaram. Ruu gi di naaw ci biir yaram, ndax bajji bajji gi muy bajji bajjee cofeel ak yonent bi jékki ci xol bi. Li ixtisaas yo li zikraka yaaruni ixtisaas moo dati fa ruuy way jismi bi jismi, fa ruu gi, fa ruu i taa'irun bi jismi, fa ruu i taa'irun bi jismi. Sama ruu gi mu ngi naaw fan? Mu ne bi jismi, ci biir jëmm ji. Yow koy dégg arab. Bu bàyyi wax ne bi kanziyati xat kunt, mooy xat kuntu bi kanziyati, nekk naa ci biir kanz bi. Kon kanz bi ak ki nekk ci biir kanz bi du benn. Soo xamoon bàyyi soo ne xal bu mooy zaat. Bàyyi mooy xaybu ilaahina, moo fàddu ci biir zaat. Yenent bi mooy xaybu ilaahina, tara naadara ba xaybu ilaahina. Ci fii ci zaahir nag mu nekk xalbul waraa, ndax am na ceen gu sax ci xoli jaam bi jaar ci dënn xudd montor bi koy doxal ko kay. Mboolem xol yi dañ balancé wu ci xolu xutb, moo tax xutbu xolam mooy xalbul waraa. Léegi nag xalbul waraa bii nag moom mooy ruuxul wujud, te mooy xalbul waraa. Xalbul waraa bii nag zaatu fii tëjjalati ban zaatu ma xaqatu mamadiya, xaqatu mamadiya ci xalbul waraa lay def tëjjali, mu séddale ko jaam Yàlla yi. Kon waa ji may naa ko te ñaan naa ko nag, lii moom ñaan la. Bul laajale si benn ustaas, bul laajale si benn taalibe, te it bul xool benn ustaas ci faydu bi nga okk ko suuf na ko dama laa bëgg a jàpp xarit, dee ma waral ay dalil. Loolu nag pour ma bàyyi loo xel ustaas yi nga xamee ne nekkuñ ci hadraam, parce que waa ji dafa yeewu. Su ma ko dóoree question bi, mën naa léegi xaaral nu may def, damay seet benn ustaas bi dina bàyyi, wala ma seet benn ustaas ci faydu bi, ma koy dóor di ko neexal weer bu dee, di ko fay 150 000, 200 pour mooy wëral dalil. Su ko defee Cheikh Ousmane boobu li ma wax, man ma génne dalil yi, fekk benn ustaas moo koy dóor, waaye du la ci génne. Bu la su ustaas yi doon jox dalil bés bu nekk, may wax mu naan sama ustaas maa leen noppiloo, noppiloo wuñ ne man mii maa leen noppiloo, man mii maa leen. Sa ustaas yi lu ñu am génn, lu ñu am génn, te ñu am luñ génnee rek, waaye luñ am génn, waaye dañoo amul luñ génnee rek. Ku muus la, waaye man naan naa. Léegi nag xam nga nu muy def léegi, comme taalee bàyyi xam nañ ne mu ngi yàq. Léegi xam nga nu ñuy def mooy bu ñu defee vidéo bu dugal ko, dañuy jënd YouTube bii. Ngay toog gis mu am 5000 bii, 10 000 bii, nga foog ne waa ji daa nekk au top, fekk day jënd YouTube. Léegi seen communication foofu toll. Ngay toog gis 5000 bii, nga foog ne gars yee koy seetaan, fekk dafay jënd bii. Foofu lañ toll léegi. Moo tax su ko defee fi ami sittati wa sittina zaara imaamul Mahdi wa muntasir. Imaam Mahdi moom du seen waaj. Imaamul Mahdi moom du seen waaj. Insa yi du seen waaj. Danaa leen wan photo Insa, yonent Yàlla Insa. Yonent bi nee na dafay niroog Urwatu ibnu Mas'ud. Danaa leen wan photo Urwatu ibnu Mas'ud ak photo Insa bii, ngeen xool ko, ngeen monté ko, bu leen neexee ngeen dugal ko fu leen neex, ngeen laajte ndax kii niroo na kii am déet. Yal na Yàlla dimbale, yal na Yàlla dafa tawfiq bi yaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tey dama bëggoon a waxtaan ci li Yonent wax ne Masiihu Dajjaal, ku mokkal 10 aaya ci Suratul Kahf da nga mucc ci moom. Tey loolu laa bëggoon a duggee waxtaan bi, mais temps bi dafa yaatu, dinaa ko def ci salle bi incha Allah. Ñu ngi sant Yàlla, di gërëm jaamu Yàlla yëpp, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla may defal tawfiq bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.